Serigne Saliou, sunu borom dogal nga amoon te am te gën a am tawfeex, te ñu ñaan sunu borom tawfeex boobu yokk ba faw.
Amiin.
10 at, 12 at, 15 ans si ginnaaw, sunu borom tawfeexoon la nga jàngoon benn tuxfatu boo xam dafa duggoon si xolub murit yi. Jamono jooju ban kuréel nga nekkoon ak tamit ki leen yoroon nu mu daa dund ak yéen si xaside yi jamono joojee?
Waaw, ñun moom kuréel Nour Daarayni Touba Liberté 5 fa lañ mës a nekk. Waaw, ndax li ma ci li ma fàttaliku moom, bi may dem ci daara ji boobu tu tànk laa daal lool. Waaw, ndax yaakaar naa 2008 2009 ci lay toll. Kon yàgg na. Fa lañ nekk nag, fa lañ mës a nekk ci daara. Waaw, comme léeg-léeg nit ñi de damay gis ñoo xam dañuy laajte ndax am dañoo nekkoon daara ak yooyu, déedéet.
Maamun soo mënee insérer photo 2014 bi.
Waaw.
Bismillah.
Waaw, xam ne dañ doon daara la boo xam ne daal daara la mos a doon, waaye ñun buñ daan jàngi dañuy jàngi semaine bi nag ba weekend. Samedi ak dimanche lañ daan dem ci daara ji. Fa lañ màggee nag, fa lañ defee lépp. Amoon kuréel boo xam ne mi ngi dox, mooy dox ba léegi nag. Waaw, nga xam ne buñ jàngiwaan école ba samedi, incha Allah samedi la ñuy dem répété. Samedi ak dimanche. Ku ñuy wax sëñ Góora Diouf moo ñu yoroon nag. Moo ñu yoroon, ñu daan répété këram. Waaw, ma koy nuyu bu baax de passage. Nga xam ne di diggante boobu ak léegi moom, maanaam tàbbuñ ci beneen daara wala kuréel. Kuréel boobu daal fa la ne te mooy dox ba léegi. Ci njiitalu sëñ Ibrahima Guèye.
Photo baa ngi, xam nga photo bii
Waaw, kay mu ngoog. Waaw, li yàgg na.
Léegi sëñ Saliou, Daara ji ngeen nekk fa 2008, 2009, ba suñu borom dogal ba nii ngeen nekk si liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa di leen tawfeex xaside yi, ñëpp di leen si bégg.
Waaw. Waaw.
Wante dañuy des ba tey si jamono joojee. Nga ne altine ba àjjuma da ngeen daan nekk si njàngum l'école bi.
Waaw. Waaw.
Wante weekend ngeen daan ñëw si Serigne Gora mu leen di encadré. Léegi seen njàng école ak xaside yi nan ngeen ko noon boole, ak tamit sëñ Gora ban saytu la amoon seen yéen diggante njàngum tubaab bi, njàngum xaside yi, ak diggante yéen ak seen waajur yi, si li nga fàttali ko yow?
Waaw, ci li ma fàttaliku moom daawuñ ci am benn jafe-jafe ci boole ko. Waaw, daawuñu am benn jafe-jafe ci boole ko, ndax weekend bi day fekk ñu féex ci njàngum école. Duñ dem jàngi école. Léegi nag weekend bi la ñuy dem daara ja jàng xasaayit samedi ak dimanche. Waaw, ngoon nga xam ne ngoon gi la ñuy jàng, balaa guddi rek ku ne dellu këram. Ngoog may nuyu jëwriñ Samba Diouf, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér lool, moom mooy jëwriñ daara ji. Waaw, di nuyu sëñ Ibrahima Guèye, moom mooy suñ jiit, mooy jiitee suñ kuréel. Waaw, ak waa kuréel gépp ma leen di siyaare. Waaye daal loolu noonu la demee daal, daaw ñu am benn jafe ci boole ko, nga xam ne njàng mi ak njàngum xasaayit bi, dem daara ja, yàqaluñu woon dara ci njàngum école daal. Ñu ngi ko doon wéyal ba léegi nii. Waaw, sant rek.
Jamono jooju tamit ñu gis ngeen amoon kuréel tuutànk bi nga xamante ni mën nañu wax Dakar. Dem ngeen ba si sama gëstu, du ma wax yéen, mais bokk ngeen si kuréel tuutànk yu dàqoon jàng Dakar, macha Allah, ndax daanaa tase ngeen ay cant ngeen di presté. Seen tawfeex bi nga amoon si mën a jàng, ban système de répétition la sëñ Gora daan ànd ak yéen ba daaju woy yi ngeen peegoon ko lool? Na ngeen ko daan répété si temps bu xat diggante samedi ak dimanche?
Ba pare ñu doonoon ay tout tànk. Léegi nag comme daaj yi nga xam ne mooy daaju way, dama jàpp ne moom tout tànk da koy mën a jekku. Waaw, ndax tout tànk baat bi day jàppanti. Waaw, nga xam ne daaju mel ni daaju Sëñ Masamba ak yooyu, mën naa bañ a baat bi mën naa bañ a dëgër ñor ñor boo xam ne tam day tax mu mën a jekku daaj yooyu. Waaye daaju way lañ doon gën a jekku. Li tax nag ñu amoon ci tawfeex loolu ci jekk ko nag, maanaam dañ ci doon def liggéey boo xam ne ki ñu ko doon defaral da cee am may daal. Da cee am may, am ci expérience tamit, muy seen góor nga xam ne buñ ñëwaan ci li ma fàttaliku, dañuy teg daaj bi nga xam ne moom lan jël. Bokkul ak jamono yi nga xam ne ku ne mën naa am daaj bi ci téléphone am wala yooyu. Dañ koy teg rek ci kii rek, Benn DVD bu ñu amoon. Dañ koy teg nag ku ne di déglu. Léegi nag bu ñuy déglu, ni ñuy déglu, ni ñuy jàppaale la ñuy demaale xasida bi nag. Waaw, moo xam daaj bu nu mën a jël, dañ koy déglu rek. Dem ci ak pédagogie moom nag moo ñuy wax ni ñuy doxee yëpp. Nga xam ne moom moo ñuy wax ni ñuy doxee ci daaj bi. Buñ ku ko dégg ñu dem, bu baaxee mun nañu fii baax na, bu baaxul mun nañu tamit fii tamit des na. Xam noonu lañ ko doon doxee nag. Ñu bëggoon liggéey bi nag loolu nag. Waaw, xam naa nag lépp sëñ bi la, waaye gars yi doon ko bëggoon lool. Waaw, moo tax nag ñu amoon ci kii boobu.
Sëñ Saliou, ba nga njëkkee jàng Tuxfatu bi.
Waaw.
Sorano su ma juumul, xam naa yàgg nga ko jàng, wala Sorano la Sëñ Tuubaa defee li muy def. Yëfi def benn tole.
Waaw.
Mu viral si réseaux sociaux yi. Boobu saayirement xale nga, mais boobu taxoo ko woon xam empereur bi.
Dëgg la.
Waaye nag macha Allah, nii la Yàlla may màggum xel, màggum jëmm. Lu muy def si yow boo ko dégloo des fois ñu koy teg si télé yi, si rajo yi, si yenn bis yi, ban jeexit lay def si yow?
Waaw, sant rek. Ndax loolu boo ko déggee da nga ci kontaan nag, tey soññu ko bu baax a baax rek. Waaw, ndax loolu mën naa ne comme sëñ bi moom mooy def lu ko soob rek. Waaw, nga xam ne jaare na ci lu bare bari moom ak soññee ko lañ defal, ndax boo génnee comme fii lañ dëkk Liberté 5. Boo génnee ñu naan diw mooy jàng xasida yi, diw mi mooy Sëñ Saaliw. Loolu nag ak soññee ko la ñu defal, nga xam ne saa su ne rek dañuy bàyyiwaat xel ni boobu donte ay gone lañ nag. Waaye dañuy bàyyiwaat xel ni que ah ñun kat kon nii lañu war a doxee, ndax foo génne ñu naan diw mooy Sëñ Saaliw, diw mooy jàng xasida yi. Loolu daal sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax, ndax ak soññe la def ci ñun.
Boobu sa famille nu ñu ko accueillir woon, ak tamit sëñ góor bi nekkoon sa encadreur, moom na la doon dundee, baal ma si tur bi, buzz boobu par exemple, ni ñu ko doon dundee daal?
Waaw, loolu mën naa ne nag maam daara ja, bu dee daara ja ak waa kër ga, ndax kër gi daanaka mooy daara ji. Maam def woon lu bari daal. Ndax daanaka tàmmoon nañ, ndax xam naa lim génn la.
Ah, personne n'est prophète chez soi de.
nit ñi doon Waaw, dëgg la.
Nit ki moom du dara si biir famille am. Peut-être ci biir ñoo koy xam.
Waaw, wér na, mu ngoog. Waaye lu jëm ci daara ji, waa kër gi ñoom miinoon nañ ko. Waaw.
Mais lan nga daan am en retour, comme daa nga samay invitation, ay kilifa yu la daan seet, yu lay may xaalis, yu lay bëgg, loolu daan am jamono jooje?
Waaw, wér na, ndax murit moom fu ne lañ may wooyee. Am na ñoo xam nag dañuy jékki-jékki sax ñëw kër ga te du ma leen xam. Ba nii nii. Nga xam ne am na ñoo xam ñu baree bari dañuy jël seen xéewal di la ko jox. Am ñoo xam ne dañuy indi ay barkeelu, ay xasidaak fu ne ñu fu ne dañ ma fay woo ba léegi. Waaw, ngir ma fay dem di jàngi xasida yi rek. Te yaakaar naa nag ci toofat boobu la jaar, ndax ñu bari ci lañ ma xamee daal.
Waaw, ñu gis tamit sëñ Saliou, nga bokk amaana du ma ne yow la, waaye man si li ma xam, yaa tout tànk bu njëkk rajo ñu médiatiser ko mu law fépp. Ñu dem ba suñu borom dogal Serigne Moussa Seye jël relève bi, Baye Cheikh ñëw ak tout tànk bi ñu ànd ak Serigne Djili Seye.
Waaw.
Damay fàtte turam, tout tànk bu jàmbaare boobu.
Waaw.
Mu dem ba loolu def tout tànk yi benn soññ bi nga xamante ne soññ bu positif la tout tànk yoonu murid. Ñu dem ba jël jógtee njàngum rees, rawatina du ko jàngi fépp. Loolu ba nga toogee gis loolu mu lenn ne Sëñ Tuubaa si yow la ko jaaree, ban jeexit la def si yow? Te ba nga koy def jamono jóg tout tànk yi bari fer ñoon ijji, ñi xalaatuñ ko woon, ñi ñu ngi jàng dox, peut-être da leen gënoon dëgër, waaye nga am encadrement sëñ góore. Waaye ba nga demee ba loolu yëf yi law muy rogalaat si yeneen tout tànk yi, ban jàngat ak ban jeexit, ban sentiment de satisfaction la def si yow?
Waaw, dina def ci ñun mbégte nag. Waaye comme man boobu jamono boobu damay jàpp ne lii lu am la nii rek, ndax boobu yàgg na. Te boobu tout Waaw kay, mu ngoog, bu ma gisee tout
doo xam dayoo bi daal. tànk loolu yàggul, 2014 bii la yàgg, 2014, 2015.
est-ce que Waaw, mu ngoog.
Waaw, peut-être daa yàgg si yow, mais yàggul si man, ndax man fekkee naa Fekkee naa cant IAM 2015 16.
wér na.
Ngeen jàng pare ngay rees, gars yi wër, gars yi bàyyi fu ñu toog ñëw wër leen. Loolu moom fekkee naa ko moom 2015 2016.
Wér na.
Bisimilah ak
Ndax boobu dëgg la, day jafe ci Dakar nga gis tout tànk buy jàng, waaye ñun léeg-léeg daanañ dem ay cant yoo xam ne dañu fa gis tout tànk yoo xam ne comme ñun dañuy jàng. Ndax am na benn murit boo xam ne léegi ñoo bokk kuréel, waaye moom daan nañ daje. Muy sëñ Baydi Sow mi. Nga xam daan nañ daje cant boo xam ne daan am kasoor, ñoom dañ daa jógee Thiès ñëw. Xam ne daanañ dem cant yoo xam ne dañ fekk ay tout tànk, waaye du bari nag. Waaw, mu ngoog. Waaye loolu daal damay jàpp ne lu am la rek, te lii suñu tubaab moo yaatu. Mu ngoog. Ba ci
Waaw, si njàng boobu gis nga si façon air bu nekk, façon prestation bu nekk.
Waaw.
Te ñooñee tout temps nga am dañuy rees, macha Allah, ku nekk yaa ngi roy jàngkat. Yow nan nga gisee, ban jugement ngay jox seen jàng ñoom par rapport ak sa jàng?
Waaye Waaw.
Daanaka yëpp jàng xasida la. Mais yow noo xalaatee seen jàng ak sa jàng?
Waaw, wér na. Xam nga ku nekk rek day comme man moom yaakaar na ma dañ ma doon jox daaj rek ma jàng ko. Comme dañ may jox daaj ma jàng ko, waaye daaju Sëñ Blaat moom daa mel ni moom jekku woon naa ko te bëggoon naa ko nag. Moo tax moom laa doon gën a jàng, te moom rek laa doon jàng nag, ndax man boobu li may wax rek boobu du ma reyaskat, kuréelkat laa. Léegi man bu ñu ma joxee rek damay jàng. Ñu ba daa am Sëñ Saliou yow foo nekk ndax doo jàng ak yooyu. Man leen man de kuréel ci ab kuréel laa bokk. Waaw, xanaa léegi la mbokk taalibe yi nga xam dañuy dem ba jaxasoo jaxasoo boo xam ne ku ci am bis wala yu demee noonu di nga dem barkeelu ci. Waaw, waaye taxul ñu metti noonu.
Waaye jamono yi ba tey yaa ngi kuréel.
Waaw, waaye nag ñi jàng comme ñi jàng tout tànk yeeg yooyu, xam naa damay jàpp ne ku ci nekk rek li nga gën a jekku moom ngay roy. Waaw, mu ngoog.
Des fois dañuy gis tamit léeg-léeg si invitation yi, des fois ñu invité ñenn ñi, du ma tudd tur, ñenn ñi si télé yi, waaye seen communication day des. Daanaka lu si bari dañuy xaw a kaaje. Kaaje mooy par exemple ñaan. Est-ce que message boobu baax na si ñoom jamono ji? Parce que lu si bari si ñoom su leen invité yenn médias yi, du ñu wax xasida, waaye li si yëpp dañuy xaw a mel ni kuy ñaan. Est-ce que loolu baax na si ñoom seen âge?
Loolu de xam naa ni man moom li ma yaakaar moom mooy man moom li may jàng xasida ngi jëm Sëñ Tuubaa la. Waaw, waaye nag ku nekk ak fam ne rek. Waaw, waaye yaakaar naa ni jàngkatu xasida moom war naa melokaan boo xam ne ak nit noonu doon nit nit la, waaye war naa melokaan boo xam ne ko gis rek dina xam ne kii moom newul ci leen loo xam ne luñ koy xeebee la wala demee noonu. Waaw, di jàng xasida nag ngir jëmi Sëñ Tuubaa rek, loolu daal laa yaakaar te moom laa bëgg mu manit. Waaw, waaye comme dem ci télé yooyu yaakaar naa ne sax ngir fësal liggéey bi la rek. Waaw, waaw, mu ngoog.
Lu mënta ñàkk la daal.
Waaw, ngir fësal liggéey bi la rek.
Jërëjëf Serigne Saliou Aïssi. Wan dañuy ñëw si benn jëmm. Sëñ Mamoun, andil ma photo Serigne Gora, Serigne Gora Diouf. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér gudd fan.
Amiin.
Sëñ Saliou, suñu borom dogal sëñ Gora ngeen dund lu bari, mu nekkoon seen protecteur. Yàlla dogal li muy dogal si yow, jaare ko sëñ Tuubaa. Maam, lan nga ñu mën a wax sëñ Gora ak tamit loo ñu mën a fàttale si li nga xamante ne dund ngeen ko mu neex lool, loo xam ne doo ko fàtte mukk, muy jëmm ji di sëñ Gora Diouf?
Waaw, wér na, loolu bari na.
Bismillah.
Loolu moom bari na lool, ndax ñun daanaka ci daara ji lañ màggee te moo ñu yoroon. Kon liñ dund moom bari na lool, ndax moom day jàmbaar, bëgg liggéey bi nag lool, bëgg tu tànk yi, te ndax xam na ku ne xam na ni moom yor ay tu tànk di leen tàggat bañ dem ba taxaw ba dëgër, loolu moom yombul ci Dakar.
Micro.
Waaw, maa ngi tudd, loolu moom yombul ci Dakar. Kon ñu koy sant bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér lool, te lim mbébét ci liggéey bi Sëñ Tuubaa defal ko ko ci barke xasaay di.
Amin. Waaye jamono yi li gën a marqué loo xamante ne maanaam jamono yu mu la répétel, boo leen ñëwee kuréel mu yóbbule sa kër, yooyu yëpp boo xalaatee benn boo xam marqué na la, doo ko fàtte mukk, boo ko xalaatee rek kontaan.
Waaw, waaw,
Loolu mu doon bari na moom, bari na trop, waaye dañ siy wax benn rek.
bari na. Waaw, ah, xanaa li ma ci fàttaliku daal mooy lu xaw a xorma rek, loo xam du ma ko fàtte mukk moom, mooy buñ daa ñëw 15 heures dañuy ñëw, ku nekk indi sa laxasaay ñu toog jàng.
Ndeysaan.
Li ma la fàtte daal, buñ daa jàng daal ba jàng bi metti ba ñu ku ne mar ak yooyu, ndoxu xorom lay indi daal, ndoxu xorom jox ñu ko naan ngir loo xam ne mooy tàggat baat yi la ñu waxoon. Waaw,
Kon day mel ni moom da leen jaare si digg-digg tarbiya jàngkat.
waaw, waaw, tàbbi nañu lool. Waaw.
Jërëjëf Serigne Gora Diouf, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér, gudd fan ak kàttan, di jàmbaar ji nga xamante ne jamono ji ñu si bari bu ñu amee fit encadré tout tànk, ñu si bari si ñoom lañ ko royee, ndax la preuve vivante moo nekk nii di Serigne Saliou Aïssi nga xamante ne ku nekk koy bëggee. Te nee naa léegi Sëñ Tuubaa lépp lu mu def si moom si Serigne Gora la ko jaaree. Kon mbokk ñu ngi ñaanalaat Serigne Gora mu yàgg fi, waaye Serigne Gora tamit am na gàcce ngaalaam, ndax Serigne Saliou ku ko gis démb ak tey xam ne meloom soppeekul benn yoon. Kon mbokk taalibe ñu ngi sàkkuwaat ngeen ñaanal Serigne Saliou bii, ndax man de ba ma koy xam tout tànk 2013 2014 Daan tase ak moom ay cant seen kuréel ba tey nii soppeekul benn yoon, mu ngi sëriñ bi. Kon ñu ngi sàkk ngeen ñaanal ko yoon bi àgg te lépp luy yàq mu sori ko. Ñu ngi sàkk bu baax ngeen ñaanal ko ndax seen ñaan mën na dara si moom te it mën na dara si murit yi. Sëñ Saliou,